دنيا وأخرى بك ذا سلاما من العذاب ومن الملامة. دنيا وأخرى بك ذا سلاما من العذاب ومن الملامة. وطيب الزمان لي كما أحب وكف عني سرمدا ما لا أحب.
مدى الخبير والكبير ما لا يبور من المهاي. مدى الخبير والكبير ما لا يبور من المهاي.
Mbokk yi ñu seetaan te ñu bàyyi xel saa su ne DSTV, tabaarkàlla, ne la fii ngeen ko mën a amee seen émission Wane Jàmbaar, Sa Touba di leen ko présenté saa su ne. Tey nag ñoo ngi ci mercerie Touba Darou Manane, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla, nee la Serabe Serigne Moustapha Aw, tabaarkàlla, nee la ñoo ngi Touba Kër Baye Laat, nee ko boo nekk Kër Baye Laat rek, waaye boo dikkee ba tableau Baye Loom, incha allah boo ko laajte rek, incha allah dana la wax place bi fu mu nekk. Nee naa en face tableau Baye Loom. Dañuy ànd ak suñu cameraman, tabaarkàlla, nee naa DSTV, yéen bëgg émission Wane Jàmbaar rek, suñu contacté si numéro téléphone boobu suuf écran bi rek, incha allah danañ dikk ak yéen seen i place ni ngeen ko bëggee, ñu defal leen ko ni ngeen ko bëggee si kàttanu Yàlla ak DSTV rek, tabaarkàlla, fii lañ ko amee. Damay ànd sama cameraman daa dugg si biir xool lan la Moustapha Aw liggéey si mi lal yi ak ay banc, ay photo, yooyu yëpp defar na ko, tabaarkàlla, disponible na fii. Damay ànd sama cameraman rek daa dugg si biir xool ba xam lan moo fi am. Waaw mbokk yi, comme nañu leen ko waxee rek saa su ne, Alaaji Sa Touba mbaax mu sell mi nekkaat ci TSTV, tabaarkàlla, di leen ko présenté seen émission Wane Jàmbaar. Nee naa fii la ngeen ko mën a amee. Tey nag dañoo den ak sëñ Moustapha Aw, tabaarkàlla, nekk Touba Ndamaatu, fii si tableau Baye Lom. Dama koy bàyyi mu nuyoo ñi seetaan DSTV seen émission Wane Jàmbaar. Sëñ Moustapha, maa ngi lay nuyu.
Waa kay Cheikh bi, ñu ngi lay fay, di nuyu suñu mbokk yi, clients yi suivre ci compte TikTok, Facebook, Instagram, YouTube. Di leen wax ni tey waa DSTV ñooñu seet si seen émission Wane Jàmbaar. Ñu ñëw di leen présenté suñu atelier, suñu place bu bees bii nga xam ne dañu fay monter ay meubles yu pare disponible, ndax léegi ñu ci bari defatuñ commande, dañuy ñëw fekk lu pare rek ñu jënd. Léegi nag loolu moo waral ñu def suñu kemtulaahi kattan bay am ay meuble, ay chambre à coucher yoo xam ne yu pare lay doon fii ci menuiserie Touba Darou Manane, waa kër Sëñ Cheikh Awa Balla. Comme noonu ngeen ko gisee ci image yi rek, ay façon yi chambre à coucher yu bari ñu ngi fi yoo xam ne disponible na. Képp koo xamante ni si ni maanaam bëgg nga loo xamante ni lu pare la rek, commando defoo dara, boo ñëwee ci Moustapha Aw ci place am bii nga xam ne fi jaay ay meuble, da nga fi mën a amee meuble yu rafet, macha allah.
Jërëjëf Cheikh Moustapha Aw, tabaarkàlla, nee la fii ngeen ko mën a amee si DSTV. Nee la Wane Jàmbaar rek la, ku bëgg ñu wane la rek, incha allah da ngay woote si numéro téléphone boobu suuf écran bi. Sëñ Moustapha, gis nañ fi armoire boo xam ne dafa yéeme lool. Lii local la wala importé la wala lu mu doon?
Waaw, du importé nag, local la. Macha allah, suñ borom daf ñu dimbali ba maanaam fi ne ni ñu bari sax ñu ngi suivre suñu liggéey, mais ñu ci bari fi ne ni duñ gëm sax ni li ñuy defar local la. Léeg-léeg am na ci ñoo xam ne sax dañuy obligé ànd ak ñoom ba fa ñuy yóbbu bagage yi, bu ñu fi fekkoon meuble bi dañuy obligé dem ba fañ ko yóbbu di leen ko woon ngir ñu door a gëm ni lii du importé, local la. Waaye ñun ñoo koy liggéey ci suñu loxo, bépp matériel boo xamee ne si moom nga fa gis ñu liggéey ko, ñun ñii ñoo ko liggéey ci suñu loxo di importé.
Waaw sëñ Moustapha, xam naa ne damay xool armoire bi nan nga ko liggéeyee, ndax lii daa mel ni yombul si Sénégal, ndax booy xool am na bari na si lool.
Kii armoire coulissante la. Léegi moom nit ñi dañ koo xewal lool te bëgg ko. Moom nii rek ngay def raay, fii defukaay yére la, fii defukaay yére la. Moom sa néeg lu mu xat-xat day mën a da koy mën a jël. Léegi amutut for sama néeg dafa xat, sama porte armoire bi xajut, sama bii porte seetu la, mais dañ koy def moom muy tëju.
Bala ngay mën a tijji porte bi, il faut que da ngay tijji bii ba pare door a mën a tijji porte seetu bi. Moo nekk nii. Fii itam defukaay la, da ngay def fii yére, da ngay mën a def fii yére. Voilà, moom it amaat nañ ko fële. Voilà. Ñu ci bari.
Waaw, lii lan lañ ko defaree?
Waaw, bii moom bois jibutu lañ ko liggéeyee. Waaw, chambre à coucher bi moom bois jibutu la.
Mooy bant bu baax wala?
Waaw, bant bi ci gën a cher la moom. Waaw, mais bant yëpp a baax nag. Waaw, mais bii moom bari na ci ñoo xam ne taamu nañ ko, bois jibutu bi.
Ah, mbaa bant yi nawet bi du ko yàq ak yooyu, comme ñiy wale ak yooyu?
Non, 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 nawet bi nag moom pour am bant bu wow dina jafe, mais ñun loolu dañ koy préparer. Bu nawet bi dee jub si, dañuy préparer maanaam li ñu war a liggéey lépp ci bant, ba nga xamee ne ni seeni maanaam duñ liggéey bant bu tooy. Waa kay.
Mbaa nekkul bant boo xam ne day xollee koog yooyu, comme ni mu rattaxee nii?
Non, bant bi du xolliku te moom kenn tentu ko, nii mu mel nii la mel naturellement. Bois massif la, dañ koo verni, tentuñu ko, defuñu ko dara. Voilà.
Ah, menuisier bi foo ko jàngee? Fii nga ko jàngee wala?
Waaw, menuisier bi fii laa ko jànge, Touba laa ko jànge. Voilà.
Nga si am diplôme?
Waaw, am naa ci diplôme. Waaw, am naa ci diplôme.
Ñaata at a ngi nii nga ko jàng?
Menuisier bi ma xool, yaakaar naa 2005 ba tey maa ngi ci. Waaw, 2005 ba tey maa ngi ci menuisier bi.
Ba amul benn jafe-jafe?
Ñoo am ma ci benn jafe-jafe, wax dëgg Yàlla. Menuisier moom bari na coow, waaye ku ci nekk te jub tege siraatul mustaqim, loo ci bëgg mën nga koo am.
Ah, damay dégg ñu ne menuisier yi, maanaam kuy jàng métier da ngay jékki-jékki beru, boo jékki-jékki beru doo am matériel boo xam ne moom nga mën a liggéeyee. Est-ce que loolu jaar nga si wala?
Waaw, non, man nag wax dëgg Yàlla jékkuma jekku beru, ci aw yoon laa jaar. Am na fu ma njëkk a jaar ku ñuy wax Saliou Sall, marché Ocass. Waaye fi ma terminé métier mi, ku ñuy wax Mahfous loola, di sama mbokkum taalibe, ñu bokk sëriñ ma ak moom. Moom mën naa ne ci moom laa taree. Ni nga naan jàng naa Alxuraan ba mokk ba wàcc, waaye ci diw laa taree, mën naa ne moom ci moom laa taree. Ginnaaw Yàlla bu ma egsee fii ci menuisier bi, lu ci bari ci moom laa ko jaaree. Bi may beru it, wax dëgg Yàlla nga am naa ngërëmam, am naa ngërëmul ka ma njëkk a jaar. Fii ma nekk it moom fi indi matériel yi nga fi gis yëpp it, suñu borom dogal na ci loxoom la jaar. Kon man loolu gaa yi naan maanaam sa métier tarbiyoo ko wala da ngaa fippu dem, man loolu daluma. Suñu borom dimbali na ma ba jaar naa fi ma war a jaar, tarbiye naa ko. Bi Yàlla dogalee ma war a génn itam, maanaam sama njaatigee ma génne, wutal ma matériel, ma ñëw fii. Maa ngi sant Yàlla it, wax dëgg Yàlla réccu ma ci dara, tubaarkàlla.
Da ngay xool ci internet bi comme tubaab bi ni ñu koy liggéey, mbaa doo def noonu?
Waaw, non, xam nga métier moom jamono bu nekk buy dox da ngay dox ànd ak moom, ndax période bi li ngeen gis ñu koy liggéey nii, ñun bi ñu jàng métier jànguñu loolu. Waaw, kon nag jamono buy dox da ngay dox di ànd ak moom, loolu mënul ñàkk. Il faut que ngay dugg léeg-léeg ci internet bi, di dugg di xool pour mën a yokk sa liggéey, di xool fi liggéey bi toll, di xool lii su ma ko defee mu rafet, di xool modèle bi suñ ko defee ni mu rafet. Loolu mu doonul lu mën a ñàkk.
Ah, jërëjëf sëñ Moustapha Aw. Xam naa damay ànd ak yow si lal bi rek, ndax lal bi moom it yéeme na lool.
Waaw.
Damaa gis ay lamp yoo xam ne da ngay contact rek, bu ko defee mu daal di fay. Gis nga comme ni nga ko defee nii, lii moom yéen a koy liggéey wala daa am ñoo xam ne électriciens yi ñoo si jaar wala?
Waaw, lépp ñun, non, lépp ñun ñoo koy liggéey. Xam nga meuble moom fi ne nii électrique mënu cee ñàkk, waaye nag suñ borom dogal na maanaam entreprise bi ci la lépp nekk. Waaw.
Ay menuisier ngi si, ay kii menuisier kii ngi si, électricien ngi si biir.
Waaw, lépp ngi ci entreprise bi. Waaw, jaggaani woon dara.
Ah, damay ànd ak yow, bu ko defee ñu xool contact bi rek. Ñi seetaan DSTV, tabaarkàlla, nee naa leen numéro téléphone boobu moo ngi noonu suuf écran bi, nee naa foofu rek ngeen ko mën a amee. Saa su ne damay def nii, xam naa damay jéem a wiir ji rek, xool ba xam nan la fa demee. Yéen a ngi ànd ak DSTV. Gis ngeen lampe bi, gis ngeen ko nii day fay ka tàkk. Waaw, gis nga ko.
Waaw, moom dafa am courant, dañ ko installé noo xam ne tey maanaam boo bëggee lampe yi tàkk mu tàkk, boo bëggul mu tàkk du tàkk. Waaw, ndax jamono àgg foofu te it léegi clients yi bëgg nañ ko ci lool. Léegi loolu moo waral saa yu ñu ko liggéeyee ñu ko ci def. Te it wax dëgg Yàlla macha allah rafet na ci lool.
Xanaa lii si internet bi ngeen ko gisee moo tax ngeen toppandoo.
Waaw, lii moom lépp loo gis moom clients yi ñoo lay won rek. Léeg-léeg nit mu envoyé la modèle lii laa bëgg, léeg-léeg nit jël génn benn modèle ci kii bi, ci nuñ koy waxee te ci importé bi. Léeg-léeg nit ñëw indi modèle importé ni la comme modèle bii laa bëgg nga def ko. Bu ko defee nag da ngay xool modèle bi ni mu mel ak li ci nekk lépp nga fexe ko copier.
Ah, lii yéen a koy osé?
Waaw, lii lépp ci entreprise ba am nañ tapisserie, am nañ lépp, ñun salon lépp la ñuy liggéey. Waaw, déggoo li ma la wax, entreprise bi lépp a ngi fi.
Ah, lépp a ngi, électricien ak lépp a ngi si biir.
Waaw, lépp a ngi, électricien ngi fi, menuisier ngi fi, tapisserie ngi fi. Waaw.
Ah, bant yi fi nga koy jagaani wala si biti yeneen dëkk ngeen di jagaani bant yi?
Waaw, bant yi fii lañ ko jëndee ci dëkk bi. Waaw, ci dëkk bi lañ ko jëndee, bant bu baax bi la. Waaw, macha allah.
Waaw, sëñ Moustapha, ginnaaw bi ñu jógee sa bopp lal bi rek, dañuy ñëw si côté tànk yi. Gis nañ nga daa mel ni da ngaa laal ab canapé.
Waaw, kii canapé la. Xam nga léegi nit ñi moom dafa mel ni léegi kii dañ ko cee boole ci liggéey bi, farata lañ ko def. Léegi dañ lay defal canapé boo xam ne da nga ci mën a toog, boo amee loo xam ne mën nga koo def ci biir nga tijji dugal.
Boo dee ndekki wala sa sëriñ ñëw, bu dee ñi xam si ni seen borom kër yi dañuy tukki, mën nga wut benn table à manger. Heure boo xëccee ba ndekki ba def la ngay def ba pare, da ngay delluwaat.
Kii xam moom mën nga see denc boo jëndee dibi rek dibi.
Waaw, mën nga cee denc ay yére, mën nga cee denc yére, mën nga cee denc dàll, mën nga cee denc lépp, macha allah.
Am nga sama classe gu xaw a siis gi moom dañuy dugg rek wutub dibi daal koy dugal, bu ko defee ñu bàyyi nit ñi ba xale yi tëdd ñu doog ko kii.
Waaw, lépp ci xale
Xam naa damay ànd ak yow dugg sa lalu balan bi ma gis, daa mel ni moom it rafet na lool.
Waaw, macha allah.
Damay ànd ak sama cameraman, gis ngeen ko noonu, sëñ Moustapha Aw ngeen di àndal, mu ngi fii Touba Tabla Baye Lom Kër Baye Laat. Saa su ne nee naa la fii rek ngeen ko mën a amee di DSTV. Gis na lal bi daa mel ne moom it de macha allah.
Waaw, moom it macha allah, ñi ngi koy maa ngi koy liggéeyal sama benn cliente boo xamante ne ci dëkk bi la dëkk, moom it ci dëkk bi la jëm. Waaye bari na ñoo xam ne buñ ko gisee moom it importé lañ koy teg, du importé, local la, ñun ñoo koy liggéey ci suñu loxo. Képp koo xamante ni si ni suñu borom dogal na nga bëgg ci daal, soo ñu contacté ci suñu numéro boobu, incha allahu rabbi, boo ñëwee am na yu disponible. Bu fekkee jékkoo pour jënd itam, boo defee commande ñu liggéeyal la. Waaw, suñu numéro 77 la, 055 94 12, 76 281 05 51.
Lii kol la buñ si kol wala?
Waaw, non, lii décoration yoo xam dañ koy jënd ñun di ko ci monter, mais du kol, décoration boppam spécial la.
Du kol. Ko buñ jógee si lal bi, xam naa gis naa armoire bi.
Waaw,
Armoire moom it gis naa ay yu rafet ci biir. Lii weñ la wala dénk la?
yëpp décoration la, ci dëkk bi la, fi lañ koy jëndee. De du dénk, matière la boo xam ne si ni maanaam liggéey nañ ko ci niñ ko war a liggéeyee. Waaw, sama benn waay bu ñuy wax maam Ali Dieng mooy jaay décoration yi, moo may jaay yëpp, macha allah.
Lii lépp da nga koy kol wala da nga ko wiise?
Moom Touba gaar bu ndaw la nekk.
Da nga koy kol wala da nga ko wiise?
Non, lii moom luñ ciy teg la, liggéey sekkaral nag am na ci loo xam ne bëgguma ko wax. Waaw.
Tabarkal dañoo war a génn lépp ndax xale yi doo ko jàng métier, faaw ñu wane leen.
Moo ko seen
Gis ngeen armoire bi nii, yii deux battants la. Boo xoolee si biir moom it nga si def ay yére, nga si def sa wëlis pour sutura lépp ngi si biir. Ma ne ko yéen a ngi ànd ak DSTV, comme ni mu ko waxee rek. Gis ngeen lii, nee naa leen boo xoolee ngeen xam ne lu importé, waaw, bu baax bi la, bant bu baax bi. Sëñ Moustapha,
Su dee wàllum bant itam, man bant bi ma soxla, lépp loo xam si lu jëm ci bant la lu may jënd, suñ Ousmane Kébé moo ma koy jaay. Moom it kenn ku nekk xam na ko, moom mi ngi nekk moom it fii marché gare bi rek, ku baax, jibutu bois rouge fraqué, bépp bant boo bëgg, contre plaqué 8, contre plaqué 14, contre plaqué 18, lépp loo bëgg am na ko. Moom it wax dëgg yàlla moom lañ lëkkalool, matériel yépp moo ñu koy jaay. Lépp loo fi gis loo xam ne bois la, Ousmane Kébé moo ñu ko jaay. Bu dee décoration yi, lépp loo fi gis ci décoration, maam Ali Dieng gaar bu ndaw moo ñu koy jaay, macha allah.
Lépp su njëgu xéewale rek.
Waaw, ci njëg yu xéewale.
Te Mouride ñoo ngi waajal Magal Touba édition 2024. Gis nañ client yi mbaa ñoo ngi ñëw wala ñëwaguñ?
Waaw, macha allah, client yi ñu ngi ñëw. Xam naa boo ko suñu borom dogalee sax, buñ jógee màggal Daaru Xudoos gi moom dañuy arrêté commande yi, ndax instant bi tubaarkàlla macha allah li ñu yor ci liggéey tubaarkàlla, bu ñu arrêté wul rek yàlla mën na dogal ñu jël liggéey bu jàmbur duñ ko libéré, te ñun suñu borom baaxoo wut ñuy def loolu.
Ah, dama gis ouvrier yi dañuy jël liggéeyu mu ko wax ne programme mu jàmbur, maanaam bu ñu jox la programme, yow nga jël programme boobu, xam ne yow lu ñu la jox nga jël, lu ñu la jox nga jël. Est-ce que yow yaa ngi def loolu, sëñ Moustapha?
Non, man moom doxee ma noonu, ndax tey yow ñëw nga gisal nga sa bopp, gis nga atelier bi macha allah li fi nekk. Tey jii bu doon dama basé wu ci client wala ma basé ci avance ak mottali, li nga fi fekk kon doo ko fi fekk. Suñu borom dogal na nag képp koo xam ne ñëw nga ñu mën la liggéeyal ci fulla ak fayda, dina leen mën nañ laa liggéeyal. Waaye képp ku ne mën nañ laa liggéeyal itam ci kàttanu yàlla lañ la wax incha allah day am. Waaye képp koo xam ne ñëw nga itam ñun la xat nan mënu laa liggéeyal après màggal, bu la neexee nga bàyyi sa avance, bu màggal jàllee wala bu événement jàllee ñu liggéeyal la. Mais ñun moom lépp lu ñu waxanteeg nit moom lu leer naa ñi lay doon. Bu dee lu manu la danaa la manu la, bu fekkee du lu manu dañ laa la manul.
Ministre bi mbaa amul ay jafe-jafe?
Waaw, menuisier bi bari na jafe-jafe, ndax boo xoolee menuisier it bu dee fukk lañ, maanaam ñaar rek boo nga ci wàññi wala kenn ku ci amul jafe-jafe. Bari na jafe-jafe, bari na coow, maanaam li ci nekk ci danger bari na daal. Waaye ñun moom suñu borom dimbali nañ ci ba wax dëgg yàlla moom amuñ ci benn jafe-jafe.
Nan ngay def ak say emprunté yoo xam ne buñ xëyee tey ëllëg duñ xëy, nan ngay jànkonte emprunté yooyu?
Waaw, man nag suñu borom dimbali na ma ba wax dëgg yàlla sama personnel moom macha allah ñëpp tege nañ siraatul mustaqim, ñëpp déggal nañ ma fi ma bëgg ñu aw fa la ñu aw. Heure xëy dañu xëy heure, danañ wàcc heure. Te bu ma amee liggéey bi yàkkamte, su ma leen liggéey bi yàkkamte, ñoom ñëpp dañ ci xar seen dàggatu bay. Suñu borom boole na ma ak ay nit ñoo xam ne déggal nañ ma lool, am ma ca kenn jafe-jafe wax dëgg yàlla. Dëgg la nag am ñàkk jafe-jafe kenn yombul moom, mais ay nit moom bu ngeen dee ànd da ngeen di waxante dëgg rek. Ko la ci tooñ nga ne ko tooñ ko, ko fexe yow mi seen jaati ngeen nga bañ leen a tooñ.
Sëñ Moustapha, am nga xale yoo xam ne génn nañ di liggéey feneen wala dañoo am seen place bopp, loolu est-ce que yaa ngi ko def?
Waaw, fii nag moom xanaa ñu suñ borom dogal ñu jaar ci suñu loxo, Jàng métier ba Yàlla dogal ñu mën a dem ak seen bopp, loolu moo am nañ ko. Am na ñoo xam ne suñu loxo lañ jaar, suñu borom dogal ban jàng métier ba mokkal ko, dañ leen a bàyyi ñu dem. Am na ñoo xam ne ñi ngi fi dañuy xaar ngërëm comme ni ma amee ngërëm door fee jógee. Loolu nag mooy li am solo.
Ñoom est-ce que dinañ xaar am diplôme wala yow am nga kii yoo xam ne yaa ngi ko def pour diplôme wala?
Waaw, dañuy ñooñu bu ko ci xaar ba war a dem ñun dinañ la wutal diplôme, fexe itam ba suñu borom dogal lii ñu am nga am ko, ndax àdduna noonu la. Waaye loolu ku ko xaar rek moo koy mën a am, ku ko xaarut moom mënu teewuñu kenn nit nag. Képp koo xam ne toog nga ba gis ni bëgg ngaa dem it, boo yëgloo ñu bàyyi la nga dem.
Bu ko defee ñu ñuqal rek, ginnaaw ñëwaat nañ si ruq bi rek, damaa gis armoire bi moom it ay trois battants la.
Waaw, trois battants, mais moom it coulissante la. Waaw, comme bële la rek. Bu dee bee moom porte ouvre la bu blanc bi, mais bu dee bii coulissante la, moom it moo bee ñoo yam rek. Nii ngay def, boo tefee nii xëcc mu dem. Seen nga dafa am taseer fii, am taseer ci kaw. Waaw. Bu dee porte digg bi seetu lay am moom itam.
Ali li mucc na ayib, yéen ñi ko bëgg daal ñëw leen Touba.
Macha allah, bu dee porte bi moom it nii ngay def, coulissante la. Moom sax ñu bari buñ ko dee liggéey porte bi duñ ci def sellir, mais man moom maa ko def sellir, bu ko defee yëpp mën a tëju. Seen nga boo defee nii rek.
Sama gars yi lii garaaw na nag, xoolal da ngay dig, xoolal moom serrure bi sax dafa kii, bu ko defee da ngay tijji rek, xoolal day dugg bu dugg.
Waaw, boo defee nii rek mu tijji ko.
Ah, macha allah,
Waaw, macha allah, doo ci sonn, doo ci bës bay bëgg a dee nga ngoog.
ah macha allah, gis ngeen ko nii, ah lépp loo leen gis daal am na fii rek.
Beneen bi itam comme noonu mi ngi nii itam, macha allah, boo defee nii rek boo raayee mu dem. Fii day tas yére, fii day def yére, macha allah.
Moom daal moom da ngay ubbi rek mu dugg, bës mu dugg, jërë wiis ak yii.
Waaw, da ngay ibbu rek mu dugg, nga bës rek mu tëju. Sonn lewul wax dëgg Yàlla,
Ah gis nañ lal bi daa mel ne lal bi moom it mucc na ayib de, sa loxo ko defar wala loxob xale yi?
macha allah. Waaw, xam nga liggéey moom léeg-léeg da ngay dem ba toll foo xam ni bu gone yi mënee li ñu bëgg, yow la li nga war a def mooy fexe ba indi matériel, lépp lu ci awul yoon itam nga fexe ko orienté. Waaye mën naa ne suñu loxo la rek. Waaw, ndax ñi koy liggéey ñoo leen formé, jàngal leen ko ban man ko. Ku ci def loo xam ne naka su dul noonu la day ñëw ni la nga dindi ko. Waaw.
Ah man xale yi ñoo ko defar nag, mag ñi defar.
Waaw, xale yee ko defar, xale yi moom fi ne nii moom ñooy liggéey moom, waaye mag ñit ba tey macha allah de bàyyeeguñ ko gone yi de.
Ah damaa gis xale yi daa mel ni ñoom dañ la ko bàyyi, gis ngeen ko nii moom it si batan yi la bokk.
Waaw, ci waaw moom itam mi ngi nii moom quoi kamoo tam macha allah, gis nga ko nii ngay def mën na denc lu bari seen nga macha allah. Bu dee coiffeuse am moo nekk ne, beneen kamoot bee nekk ne, coiffeuse am moo nekk nii voilà.
Ah gis nañ lii yett la wala lu mu doon?
Lii du yett, décoration la comme ni ma ko waxee woon léegi rek, lépp loo ci gis lu ñu jaay la. Waaw, du yett, décoration yoo xam si yooyu jënd def ci la.
Ah lii yéeme na de,
Léegi jamono moo dox, te jamono li ma ko waxee léegi rek, buy dox da ngay dox ànd ak moom.
finition bi de moom macha allah rafet na moom. Ah lan moo la neex ba nga ñëw si DSTV?
Waaw moom.
Man loolu mooy sama priorité fi ñu toll nii, ndax DSTV mooy télé bi gars yi wër, télé yi fan si daal moom la ñu bàyyi xel saa su ne, ndax dañ koy topp. Lan moo la si suwaa ba nga ñëw si moom di sponsor ak moom?
Waa DSTV li ma ci neex mooy ki ko moom sama rakk la, ñoo dëkk man ak moom, mook samay rakk ñoo daan ànd, ñoo daan fawandoo, ñoo daan defandoo lépp. Te Olof Njaay dani maanaam nit su ngeen àndee seen ànd rafet bul ko bañ a dara. Te dañ koo gis muy ndaw loo xam ne itam wax dëgg Yàlla bëgg na li muy def, te it am na ci farlu. Loolooy li waral ñu ñëw ànd ak moom liggéey moom ngir jàppale ko, ndax àdduna jàppalante la. Moom it mi ngi ñuy jàppale bu baax ci liggéey bi. Yaakaar naa bii mooy ñaareel bi yoon, ñaari contrat yu ñu seq man ak moom. Te wax dëgg Yàlla fu ma ko soxla day dem. Léeg-léeg damay livrer fu sori, damay génn dëkk bi, léeg-léeg day dagg yiteem ñëw ànd ak man.
Dëkk bi su ma ci dee livré lu mu guddi guddi damay koy woo Sëñ Moodu ñëw ñu dem, day taal day nga yitteem ma taal sama kii ñu dem. Waaw, loolu mooy li ma gën a neex daal, mooy ndaw li mu doon maanaam te am décision ci li muy def, bëgg ko, am yéene ju rafet te yaru lool nag, te jox ma respect, jox ma cër. Loolu li waral ma mën a seq ak DSTV liggéey.
Waaw, yaa ngi waajal yeneen kii yoo xam ne moom sponsor yi, xam naa da nga ñëw si yeneen yoo xam ne war nga ko indi si plateau.
Waaw kay, waaw, maa ngi waajal yeneen ak yeneen yoo xam Waaw, incha allah, waaw, yëpp moom plateau ba lépp loo xam ne lu fa nekk la ci wàllum kii maa ko defar.
Gis naa yu rafet yéen fa def.
Kon nag gars yi aca.
Nee naa la bëgg nañu plateau boo xam ne day rond. Bu rond bu ko defee gars yi dañuy taxaw rek di wax.
Di wax mu ngoog, lépp lu ngeen bëgg yéen aca ñëw leen ci menuiserie Touba Darou Manane, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla.
Fan la nekkee? Waaw, fàttali mu nga fàttali ñi seetaan.
Nekk Touba Ndamaatu wala Kër Baye Laat rek ci ñaari station yi. Boo ñëwee ba ñaari station yi nekk Kër Baye Laat, boo taxawee di seen place bi, wala Kër Baye Laat Ndamaatu, diggante boobu la nekk rek.
Tableau Baye Loum.
Waaw, tableau Baye Loum rek, waaw.
Daa mel ne askan wi tableau Baye Loum lañ gën a xam.
Waaw, ñu ci bëri xam nga tableau Baye Loum it léeg-léeg da ngay woo client ni ko tableau Baye Loum du ko xam. Li gën a wóor rek mooy Kër Baye Laat. Kër Baye Laat daal mooy li gën a wér ci place bi. Boo ñëwee ba ci Kër Baye Laat ci ñaari station yi, foo taxaw da ngay seen atelier bi.
Ah, lan moo la naqari si ministre bi ñoo bala ñoo tëj, ndax daa mel waxtu wi ah moo ngi ñuy bëgg a xoj moom it. Lan moo la naqari si ministre bi bala ñoo dugg si ministre bi sax, ndax daa mel ni tagar yi am na tagar yoo xam ne day damm de.
Waaw, am na tagar yoo xam ne day damm, waaye ñun nag moom tagar yi ñu def tagar yu baax la, macha allah. Bant bu dëgër la ñuy def, tóor yu dijj la ñuy def, yoo xamee ne ni seeni maanaam torkal la daal, doo ci mën lu bari.
Waaw. Damaa gis mu xar daa mel ne.
Waaw, noonu lee moom du ci dara, lee du ci dara, ndax ñun tagar gi pareegun, buñ paree dañ ci tegaat dara.
Waaw, lan moo la naqari si ministre bi ak lan moo la si neex?
Waaw, menuisier bi moom dara naqariwu ma ci, wax dëgg yàlla. Wax dëgg yàlla dara naqariwu ma ci, ndax bi ma ci nekkee ba tey maa ngi sant yàlla, jaar naa fi mu war a jaar, suñu borom may suturaal itam, li ma ci war a maa ngi ko ci am. Waaw, li ma ci gën a neex nag mooy maanaam jàng métier ba man ko, suñ borom dimbali la, maanaam nga ci def lu mucc ayib, lu rafet, loo xam si ni képp koo gis rafetlu ko, loolu neex na ma ci loolu moom. Macha
Allah. Ba doon client boo xam ne benn tagat damm si rek mu wol téléphone nag la nga ma defaroon baaxut, loolu mbaa amagoo ko?
Non, loolu day am. Xam nga bant moom mooy loo xam ne kenn mënu koo takk. Léeg-léeg nga liggéey bant bi ba mu normal, livré ko suñ mut jang, du def dara. Suñ mut jang da ko yor 2 mois, 3 mois mu def effet, am problème. Xam nga loolu man mënuma ci dara, mais nag du tee du ma daw samay responsable, ndax loolu damay dal. Léeg-léeg ma liggéeyal nit ba pare, maanaam mu am problème, mais du doon loo xam ne si ni lu may daw samay responsable, damay assumer samay responsable, ñëw lépp lu sa war a def ma def ko ca. Mais loolu nag mënut a ñàkk, moog liggéey bi ñoo ànd. Waaw, mais lim ñuy dal it bëriwul, wax dëgg yàlla.
Waaw, sëñ Moustapha, mu bàyyi la nga tàggoo, nga joxe sa numéro téléphone, waxe sa adresse fan la nekk, bu dee am nga yeneen entreprise yoo xam ne war nga koo kii, ndax daa may gis naa ngay libéré yeneen si sànc yoo xam ne yow yaa ko liggéey.
Waaw, li may tàggoo mooy di waxaat sama client yi, Moustapha Aw mu ngi leen di tàllal loxo. Maa ngi sant ñëpp nag ñi may safoo ci TikTok bi, ndax wax dëgg yàlla léeg-léeg nit woo la, du la liggéeyloo sax, mais daf lay woo sant la, gërëm la, ni li ngay liggéey rafet na, macha allah, ñaanal la. Te loolu itam lu foor la. Ñun nit topp ñu ñi ñuy liggéeyloo rek. Léeg-léeg nit woo la téléphone ñaanal la, ni la dama gis li ngay def mu rafet, macha allah. Te xam nga loolu it kenn mënu koo fay. Kon ñooñu it maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni leen daal képp koo xam ne bëgg nga lu baax, ñëwal seet si Moustapha Aw. Encore une fois, menuiserie Touba Darou Manane, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla, taalibe Serigne Modou Mahfous Mbacké bi moo ngi nii. Place am mi ngi nekk Kër Baay Laat. Képp ku ko soxla nga woo ko 77 055 94 12. Képp ku bëgg meuble bu pare itam am nañ fi ay meuble yu pare, macha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Kooku sëñ Moustapha Aw la, ministère Touba Darou Manane, waa kër sëñ Cheikh Awa Balla. Nee naa la fii rek la nekk Kër Baay Laat, waaye boo dëkkee ba Kër Baay Laat, boo laajee ministère waa kër sëñ nu nga ko waxee, waa kër sëñ Cheikh Awa Balla, dañ boo dikkee rek dañ la koy wan. Mooy fi Touba Ndamatou wala diggante boo dikkee ba Corniche, boo laajee ministre bi rek incha allah dana la ko wan. Yéen ngeen numéro téléphone yi noonu, moo ngi noonu suuf écran bi. Nee naa leen dafa ànd ak DSTV, nee naa leen télé bu mag bi gars yi topp, sama fan yi di ko topp, fan ci Serigne Modou Dieng Sall topp ko, ak yeneen ñoo xam ne ñoo ngi koy topp. Ñooñu ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Seen émission Wane Jàmbaar, saa su ne ku bëgg ñu invité la rek da ngay woote si numéro téléphone boobu suuf écran bi. Ubbi nañ suñuy porte si biir réew ak bitim réew, foo ñu woo rek incha allah danañ dagg suñu yittee ñëw fa wane la li nga yor, muy maçon bi, ferrailleur bi, carreleur bi, menuisier métallique bi, ñoom ñëpp ñoo ñu ubbi nañ suñuy porte. Bon, mu nekkoon Sa Touba, borom lépp ak fépp fii si DSTV, nee naa borom Touba Ndamatou moo leen jox rendez-vous ak beneen émission Wane Jàmbaar. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.